Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi am kontaan bu baax a baax ci saa su ne ni muy demee, muy émission Yow la Kan di déroulé ci Penc bi TV, ànd ko suñ caméraman Mass, monteur MDK, ñoom soo ñoom Atoumane Lumière, Jibi Diouf, di jaajëfal ñëpp. Ñu ngi fii ci ASECNA seeti champion mag bu ñu koy wax Ousse Kara. Ah, mu jóge ci combat nag, ku ne xam ne làmb ni baaxoo, victoire la, défaite, match nul. Yàlla aussi tamit yàlla def moo am ci défaite. Ñu seet si ko fii ci koñam. Bu ngeen déggee buur bi, yaakaar naa kon mu ngi ci fii ci koñam, ci mafia am. Avant ñuy continuer suñuy question, dañ koy bàyyi ak moom mu nuyoo, wax aussi tamit lan moo waral mu taamu fii ci mafia bi. Andi ñu ko xam ku xam ne mafia bi mafia bu bari coow la. Ousse, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, di wax asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant waa ASECNA bu baax, di baalu ak waa ASECNA ak ñeneen ñi ñëpp, xam nga, waaw, suñ Fall.
Waaw Ousse, gis nañ nuyoo bi, yaakaar naa am na solo. Gis nañ mafia bi am na doole, parce que yaakaar naa làmb ji nga jógee ni li nga mobiliser ci ay doomu aadama, yaakaar naa mosoo ko mobiliser ci làmb.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax booy yi maa bëggal seen bopp. Waaw, ndax booy yi, mais bu nekkul làmb sax, man bokk sama part laay wax. Man su nekkul làmb sax, man booy man Yàlla moo ma boole ak ñoom, ma bëggal leen sama bopp, ñoom tam ñu delloo ma ko. Xam nga la wax, ay booy yu yaru, booy yu nangul liggéey, xam nga la wax. Waaw, booy gëm seen bopp, booy dëkk si ASECNA, amuñu fenn ku ful ASECNA. Kon nag ñun nañ ñun mbëri, bu ñu bëggee avancer, nañ jàppale booy, booy jàppale ñu. Waaw, parce que di man sama waay di teg booy lu metti, loolu taxul booy jàppale la. Booy da nga leen di naxtaan ba am leen. Waaw, wante di teg booy lu metti, xam nga, naaj daal. Booy daal ay champion lañ. Man daal booy gërëm naa leen, xam nga, sant naa leen, gërëm naa leen. Barke Sëñ Fallu, amuñ lu ñoom ak Sëñ Saliou Mbacké.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Ba tey dañuy ñëwaat. Xam nga tey boo nee Fann, ku nekk ak aussi tamit ni nga koy dégg. Bala ñëw ci wàllu làmb, affaire de gox la ñuy njëkk waxtaane pare, parce que boo nee Fann, ku nekk ak ni ngay déggee. Am na ñoo xam boo nee seen doom day dem Fann sax aussi dañ koy téye, parce que dañ naan Fann dafa nekk baaxuñu, ay dawalkat sere leen, extra extra. Yow mi fi fréquenté en tant que mbër, lan nga mën a indi leer ci loolu aussi tamit? Parce que yow tamit, comme ñoom mënuñu seetal seen bopp, parce que fi sa wax di egg, ñoom seen waxu mënu faa egg, ban leer nga ci indi?
Non, dëgg la. Waa Fann moom, wax dëgg fa Yàlla, ah, xamuñu leneen lu dul liggéey, liggéey rek lañ xam. Waaw, man mosuma waaye gis benn booy boo xam ni def na loo xam ni tawul si yoon. Booy bu ñuy liggéeyee wàcc nañ dem seen kër waajur yi, ñëw toog fii bégee. Xam nga, booy duñ naan, duñ tox, duñ def dara daal. Booy daal, man sama waay liggéey laa la xamee ñoom daal, ñoom booy yëpp. Man ba ma fi nekkee tout tànk ba may màgg nii, ba booy màgg samay kanam, ñoom liggéey laa nga xamee leen dara lu bon. Wax dëgg fa Yàlla, Fann moom boo fa déggee, boo déggee Fann rek, xam nga rek turu Fann bi dafa yàgg, ñu fi leen ko fekk tamit, yaa ma dina xam. Bilaa walaay.
Lan moo waral Ousse Kara bi?
Ousse Kara, waaw, sama grand bi Ousmane, damaa jógee fu metti, xam nga, mu fël ba ma ñëwee mu am doom, turee ma ko. Man tam ma ni man mii damay bëre, xam nga, saa sama tur vie mu loolu noonu wax. Man léegi xam nga saa sama tur, turee sama bopp Ousse Kara. Sama mag ma tudd Ousmane, moo tax ma doole ci Kara bi, sëñ Modou Kara, waaw.
Kon daal sa turu mag nga jël ak kii Cheikh Modou Kara, boole ko mu nekk Ousse Kara.
Waaw.
Tey ñu gis nga préparé làmb ju est-ce que ñëpp amoon ci moom yaakaar ci combat boobu noonu. Ñu def mobilisation bu jaar yoon, def open press bu neex, ah, xale yi génn, mag ñi gépp ñëpp gunge la. Tey ñu gis Ousse Kara ñàkk làmb jooju. Tey bu ñu doon wax Ousse Kara, mu andi ñu ci leeral ci ban anam, lan la ñàkkee làmb ji? Ci xeex la, ci bëri la, wala dafa manqué ay jàppale, wala Ousse dafa daw combat bi ñëw paraxe ko dem yoonam, lan la?
Yàlla ko dimbali. Waaw, Jackson. Yàlla ko dimbali dëgg. Waaw, man bëgguma woon sax ay jàppante. Booy avant combat bi dama ne leen kii dama ko bëgg a dóor bu mu tëral boppam, bu mu sax dóor sax muy kaaw ak yooyu ma koy daaneel léegi. Déedéet, bëgguma yooyu. Dama ko bëggoon dóor bu mu tàllee ko ñaret. Waaw, man loolu moo nekkoon sama gëm-gëm, te loolu la andi woon si làmb ji. Xam nga, Yàlla nag mooy dogal quoi. Man waaw, pare naa, entraîné naa, waaw, contact naa, danaa fu ma war a dem yëpp. Waaw, ñëpp jàppale nañ ma, waa ASECNA ñëpp jug nañ jàppale ma si combat bi. Xam nga, Yàlla mooy dogal, xam nga, Yàlla mooy dogal. Jour boobu noonu ma ñàkk.
Waaw.
Mais attends, xam nga nag mbir mi dafay def ndànk. Affaire yi ñun kak suñu Sénégal dañuy bëre.
Waaw.
Bëre malgré bëre dóor lañ wax nag, mais bëre bi moo ëpp sens que dóor bi. Parce que gàccee dóor dañ naan gàccee dóor gàccee daan fa ñe bu fekkee da ngaa topp xeex bi si trop. Mbëri fii nekkuñu pour xeex di jëmale déwén, dañuy ñëw bëre daan la ñuy daan, nuñ ko amee baax na. Bu fekkee da ngaa ñëw da ngaa topp xeex bi, da nga ko bëggoon dóor bu mu tëddal boppam. Ouskara yi tamit dafa mel ne yow da ngaa yeb say supporter, parce que Jackson nekkul xale bu ndaw booy jàpp di dóor ba mu tëddal boppam. Da nga koo jox avance, jox la avance. Mu ànd ak ki mbokkam entraîné outil mystique comme yow. Nga taxaw fi da nga koo jàpp pare pour dóor ko ba mu tëddal boppam, moo tax mu daan la. Loolu tamit tegoo ko fenn.
Dëgg la, ndax man moom wax dëgg fa Yàlla, bëri laa dina mën ko xeex. Ñëpp xam nañ ko. Bëri laa dina mënee ko xeex. Wala keroog booy lu ñu kii lu ñu préparé làmb ji, xam nga dafa seen set yu cher. Xam nga man nii moom wax dëgg fa Yàlla moom ah leen laa mën a faye booy dóor ko bu mu tëdd kese laa mën faye booy. Man bu nekkoon ay jàppante rek jàpp daan, non non non. Man léegi instant yii nii làmb yee na ma. Waaw, ndax mbër dañuy ñëw ba si signature wax lii, bu ñëwee si làmb ñu def loolu. Xam nga la léegi nag instant yii nag yeewu naa bu baax, xam naa lii di ñëwaat si kanam mooy dàq fuuf ak sëñ Saliou Mbacke. Yi ñëwaat dina tàng, dina tamit dina teng si ñoom. Waaw. Instant moom wax dëgg fa Yàlla boobu dëgg dëgg soxla ma keneen ku dul Abou Ndiassé, moom rek laa soxla.
Noonu la demee nag.
Mais Abou Ndiassé, Abou, xam nga yow da nga ne Abou Ndiassé nga soxla. Abou Ndiassé moom doo ko dékk fenn micro ba mu ne Ouskara moom mu ngi koy yoonam, parce que su ma jumul nag ci victoire la jógee. Est-ce que mbër bu jógee ci defet aussi tamit pour na yomb, mbër bu jógee ci victoire toog ci victoire am jël ko?
Abou Ndiassé dafa la jógee.
Defal la jógee.
Abou Ndiassé defet la jógee.
La jógee waaw. Xam nga moo ko jàpp yéen ko si kaw doog si suuf.
Mais yow ak Abou Ndiassé, boo seetloo Abou Ndiassé ci Pam Ndoye la jógee, ndax Abou Ndiassé da jógee ci Pam Ndoye di wàcc di jëw ci Ouskara tamit?
Waaw, tamit lamb la rek, dañoo war a bëree may ay sens. Waaw, ñun ay xale lañ. Dañoo toll si làmb. Ñun jeunes yi dañoo war a mayante sens, ñu bëree mu neex, ñu xeex mu neex, ñu baax mu tus mu neex. Daa war a yëngu daal, ñun daal ay xale lañ. Yaa ma dégg? Abou Ndiassé maa ngi moom am na fu ñu dajee. Moom su soo ko déggee micro na la wax bu baax us kamay Ouskara. Abou Ndiassé fi laa ko tëwal, tëwal naa ko muy daw, dàq ji naa ko muy daw, xam na moom bu baax. Moo samay wax sax du sori.
Xam nga nag dàq ji mbër mu daw yomb na, parce que comme fekkee damaa ñëw sa koñ nga génne jaasi, damay daw pour sauver sama bopp. Mais làmb ji nag man ak yow kese la ñuy tëj ci géew bi, jaasi duggul, paaka duggul, man ak yow la ñuy ruumal. Loolu tamit bu ko jaawale de, loolu du fit.
Non, du paaxa, du paaxa, maak moom loxo loxo la. Waaw, ndax yaakaar naa ne su ma koy tëbali su koñom laa dina jege jàmm gën. Waaw, tëli karo foofu laa ko dàq jee.
Tey ñu gis bi ngay préparé combat bi, open press bi, ñu gis ko ci mel ni Pam Ndoye ñëw taxaw, Jordan ñëw taxaw, ñoom kii nu mu tudd sax Rambo ñëw taxaw, ñoom ñëpp ku ci nekk ñëw taxaw, ba ñoom Abu ci ñoom ci boloo, ñoom ñëpp ku ci ñëw taxaw pour soutenir Ouskara. Bis boobu kon nan la Ouskara mën a ñàkk bis bu toll noonu ak ñi koy wër ñëpp ñëw taxaw soutenir ko, Ouskara ne dafa topp xeex bi moo taxoon mu ñàkk làmb ji? Kon yow dafa mel ni kon ñooñu ñëpp respecté woo leen, parce que ñoom lu ci gàtt gàtt sax xanaa war nañ la mën a taxaw, Ous taxawal tee sa bopp.
Non, ñoom conseillé nañ ma. Lu may wax mooy maanaam daal mbër taxawal. Kii boo taxawee sans combat yaa ko mën. Xam nga man tamit kon lu ma waxoon sànq rek. Bisu defet moo ñëwoon, xam nga. Tamit xelu xale jàppuñu. Ñu ñëw bëre bi teguñu ko si yoon, xam nga. Yàlla def ñu ñàkk. Kon nag dañuy toog xalaataat bu baax wii di ñëwaat ñu préparé ko waat bu baax. Waaw, di jégalu nag waa Asana yëpp ci defet bi. Waaw, maa leen jégalu bu baax. Waaw, métti na ma moom, man ñoom la dina métti, ñoom ñu defal seen seet du seer. Man yii ñëw mooy dàq, dinaa leen fay ba wis leen, maa ko wax.
Mais buñ jógee ci loolu, parce que gis nañ li gars yi defaree set dem. Ouskara dem bëri ji ñëw daanu, kañ la reprendre ay entraînement am?
Waaw, man ba ma yeewoo si suba si, ba ma daanoo si yeewoo si suba si mat naa lu dama dem géej entraîné.
Benn promoteur contacté lu ci diggante pour dox sa combat?
Ankay.
Ak kan?
Maag Caatu Pikine.
Lan moo tax combat boobu taxawul?
Soxlawu ma ko.
Voilà, xam nga da nga ne làmb la.
Waaw.
Nga ne soxla woo Caatu Pikine, est-ce que kon Abou Ndiassé moom tamit soxla na Ouskara?
Non, man maag Caatu Pikine bokkuñu. Waaw, lu ma def ñoom defuñu ko.
Ouskara moom mooy kan ba ne li Caatu Pikine moom lim def Caatu Pikine def ko? Ouskara ñaata combat la am, ñaata victoire la am ak ñaata défaite la am?
Xam nga Liss Ndiago dafa ñëw fii am combat moo ko Ameth Rek Rose. Ameth Rek Rose jàpp ko, jàpp ko, dóor ko dóor yu métti, yëg ko ba si kaw dóor ko suuf. Ameth Rek Rose safara jàpp ko daan ko. Moom moo jàpp safara daan ko.
Kon na la leer ne man sama waay, man su ma jëlee ay Caatu Pikine rek damay dellu ginnaaw. Liss Ndiago tamit su bëggee tamit moom maag moom neex na, làmb la. Ñun suñu biir dañoo war a bëre suñu biir, ñu ay xale lañ.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Yow yaa ngi jaxase carte yi. Nga ne Liss Ndiago kan moo ko daan?
Ahmed Ragloz.
Ahmed Lagros kan moo ko daan?
Safara.
Yow nga daan Safara.
Waaw.
Léegi Caatu Pikine kan moo ko daan?
Caatu Pikine.
Waaw.
Moom mujj am ndam.
Moo mujjee am ndam.
Waaw.
Léegi yow nga ne doo bëre ak Caatu Pikine, mais Liss Ndiago bi nga xam ne dañ kaa daan te ki ko daan yaa ko daan, pare nga pour bëre ak kooku. Kon abi sa waaj kon tamit mbër logique.
Boo bëggee dëgg dëgg daal moom maanaam daal man sama bët dama ko jël teg si waa jàmm gën. Waa jàmm gën laa bëgg a bëreel.
Loolu ku ne am na droit.
Waaw, waa jàmm gën laa bëgg a bëreel.
Mais est-ce que waa jàmm gën bëgg nañoo bëre ak yow? Parce que waa jàmm gën kese nekkuñu fi ay mbër ah.
Kon danoo tapet. Kon dañoo ruux. Su ma ñëwul jël rek kon danoo tapet.
Mbër, bu ñu jógee foofu, ñaata xaalis, maanaam ñaata somme ci xaalis nga financé ci làmb ji passé?
Làmb ji.
Ci côté mystique.
Bëri na de, wante mun ma ko, non, mun ma ko calculer nag. Waaw.
Mais jàpp nga naa def nga ci xaalis dëgg.
Ii, xaalis bëri na. Waaw, booy rek lu ñu taxale booy rek jox na ma 500 000, booy rek, booy mafia bi rek. 500 000 la ma jox, ma xëpp ko si gàllaaj te bokkul ak yeneen ak yeneen yi. Waaw.
Booy fan lay jëlee 500 000?
Booy yi liggéey moo tax man la booy yi liggéey, ku nekk moo nga yor sa fasas sa saret di liggéey. Ay dem ama ay booy seexunu booy yëpp, jibi jeey ñoom ngopp booy yëpp, xam nga Amadou ñu Ibra la booy yëpp dañuy liggéey fils tamit ñu booy yëpp dañuy liggéey, xam nga booy yëpp dañuy liggéey. Waaw, jëluñu alal jàmbur, sàccuñu, fenuñu. Waaw, liggéey lañu. Man wax dëgg fa Yàlla liggéey laa na xew ñoom ñëpp. Waaw, defe yaa ngi nag ne si koñ bi di jëm xatal booy, mënuñ si booy dara. Booy maa seen grand frère fi lañ nekk.
Waaw.
War sëñ Bamba.
Kenn du la wax, xam nañ lépp.
Bilaay walaay taalaay.
Léegi bu ñu jógee ci loolu, mbër ñaata séance lay am par jour ci côté entraînement?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla moom.
Ñu may ko waa dof ma ne ko.
Man moom su ma amee combat trois séances, su ma amee combat nag deux séances.
Loolu la demee aliya boobu noonu la.
Waaw.
Yaa ngi dem écurie ba léegi wala gëj nga dem écurie wala instant?
Waaw, demoon naa fa. Demoon naa fa, waaw.
Ba nga daanoo ba léegi benn yoon nga fa dem wala ñaari yoon?
Non, dem naa fa yu toog nag une semaine daal. Waaw.
Mais ba léegi demaatoo écurie?
Ba léegi demoon fa.
Lan moo tax Ousse Kara jóge ci défaite ne day renforcer ay entraînement am, yokk xam-xamam parce que dafa juumoon? Toog lu mat une semaine demaatut écurie boobu ba léegi.
Dëgg la, xam nga boo jógee si entraînement, boo jógee si combat, fa nga toog dallu, xam nga di xalaataat lu la daaneel ak yeneen ak yéen xaw a xam nga wax duggaat fu nga war a duggoon, ñu ñëpp bal leen ak tamit jégalu leen ñoom ñëpp. Waaw, loolu moo demee quoi, moo tax ma ni ba ma bëree ba daanu dem naa fa une semaine jàppale leen entraînement, xam nga moo ñëwee ma toog nag dallu nice.
Sa relation ak ñoom Rambo, ñoom Cubalo ak ñeneen ña fa nekk, ban amitié ngeen am? Parce que damaa gis jour open press bi, boo seetloo ba ci ki nga xam bokkoo leen écrit sax muy Pam Ndoye, dama koo gis ci biir.
Non, Pam Ndoye champion la. Waaw, sama grand la, ndaanaan la, champion la. Xam nga la wax, soo amee combat day ñëw ba sama gaale ne ma mbër, man ko naa, man ma am naa combat maag diw, man ko waaw. Ñu jàpp si contact yi, jàpp si entraînement yi, xam nga. Rambo kooku sama grand frère la. Waaw, kooku Yàlla tax Yàlla maag moom démb la daal, du tey. Yàlla moo ñu boole. Moo ma yar ba ma toll nii. Boo cubal tamit noonu. Waaw, fa laay yem. Du ma sori foofu. Ñu des ñëpp dañ dem toog.
Doot xam nga tamit de bu fekkee écurie Nga lim trois personnes yi nañ dem toog, kon écurie bi lan moo fa nekk?
keneen. Écurie bi jàmm fa nekk, jàmm rek. Man maa ngi fay dund jàmm de. Ak sëñ Bamba maa ngi fay dund jàmm.
Parce que bu loolu passé, dama toog ak Pam Ndoye, toog ak Rambo, ñoom ñaar ñu ne ma 100% Yëmbal moo nekk seen mbébét. Ma ne ko lan mooy 100% Yëmbal? Mu ne ñuy def la tuuba mbër Yëmbal seen biir du ñu bëree. Ndax Ousse Kara lu mel noonu mi ngi ci biir wala mi ngi ciy xalaat, wala bu ko ñooñ taxawaloon moom pare na pour bokk ci loolu noonu?
100% bi.
Waaw.
Ah, su dëggoo si ñoom de, man pare naa pour bokk. Ma dëggu rek. Ànd moom, xam nga la moo neex si ànd. Ànd bu dëggu. Ànd moom gaan bu amee ay jëwante rek neexatul. Man damaa dëggu quoi, man damaa direct. Lu ma wax du ma ci def nii, damay direct rek. Xam nga la dee benn la.
Parce que nag damay seetlu ku ci mel ni Rambo, Damay seetlu yenn mbër yi bu ñuy def seen open press, donte bokkuñu écurie, day gis mu teew fa. Boo waxee mu ne Yëmbal moo ko ñor. Te Ousse Kara damay seetlu bu dul open press Rambo, du open press, yaakaar naa moom kese sax daanaka mu fi def open press doo ko fa gis. Lan moo waral loolu?
Waaw, man dama ne la échec naa laa am. Xam nga booy yii, booy échec naa yi ñoom laa am. Xam nga maire yi man lañ am, man tam ñoom laa am. Xam nga la wax échec naa écurie, échec naa laa wax kese laa fi baax wane yenn écurie ñoom ñëpp ku mu si jox damay bëre ak ñoom. Lam lu ñu wax xaalis, xaalis moo tax ñuy bëre de, du leneen. Xaalis moo tax ñuy bëre. Kon maanaam nañ bëre suñu biir, ñu xale yi nañ bëre suñu biir. Suñu bëree doonante ay coup, ku nekk man sama waay boo gaañoo yaa koy yëg. Su jeexee jeex na, amul leneen. Nañ bëre suñu biir ni ay xale lañ. Amul man du ma bëree kii, amul man du ma bëree kii, ay 100 %, 200 %. Man sa benn 200 % laa am, muy 200 % sama WhatsApp bi. Voilà, te mafia baa ngi ñuy toog boo yëpp amul ragal. Billaahi booy moom ku leen bëgg moom ma ànd ak yow. Booy ku leen bëgg ma ànd ak yow, ku leen bañ ma bàyyi la.
Xam nga Xam nga boo duggee foofu noonu da ngay def erreur, parce que boo nee booy ku leen bëgg ma bëgg la, ku leen bañ ma bañ la, booy kese yow Ousse Kara kese muy dem làmb ànd ak booy kese mënuñu feesal poqosu stade.
Sëñ Bamba.
Comprendre nga? Te mbër dafa soxla mbooloo bu am doole, te mbooloo li koy yëkkati mooy nga ànd ak ñëpp ci quartier bi, parce que Asecna nekkul lu ndaw. Te ji koñ bu nekk fa deux personnes gën a trois personnes la, ndax mën nga am mat cinq car wala six car. Mais bu dee mafia bi kese nga ko kal ni mafia bi kese mënoo cee am nu mat deux car yu fees, nañu waxante dëgg.
Yaa amoon combat, yow nga yóbbu cinq super, yeneen trois super yéenewul la ndam, kenn dugul, ñu toog si bunt bi di ñaan Yàlla nga am defet, yeneen ñaari super yi dugg di ñaan Yàlla nga am victoire. Xam nga la boo daanoo di nga rus de.
Mais fii est-ce que am na ko am jotu yëg ci super ba stade naan kii Yàlla na am defet?
Ak a bëri si koñ bi fii moo dina lay xool nii, ngay xool di xool di siñ seen bëñ yi muy weex. Booy man fii laa ba ma nekkee xale ba tey maa ngi fii. Déggoo ma de, façon mbër bu nekk daan naa la fii góor Géejawaay, ñoom ñëpp xam nañ ma bu baax barke sëñ Fallou. Laa ma demee nii rek man baa ba si kanam yi ci si kanam nii ci kanam moo daax barke sëñ Saliou Mbacke. Booy naa fay seen bor ba bis leen ko naa wax barke sëñ Saliou.
Parce que man damay seetlu ñu ne am na ci ñu ma dégg ñu ne Ousse Kara amul staff bu baax. Man toog naa ñu ne ma Ousse Kara amul staff bu baax, te man su ma defee sama analyse en tant que man laax ku yor ay micro rek def ay interview am, damay accepter li mu wax, parce que Ousse Kara bu ñu nee amul staff bu baax, Ousse Kara nee nañ du tëdd heure, Ousse Kara respecté wul entraînement normal, Ousse Kara ay conseil sax ay xale ñoo ci amul benn mag buy nekk ci noppam di ko conseil. Lan moo waral loolu?
Non, wuy ma, boo waxee moo wax la dëgg te Yàlla tax nag.
Entraînement moom ñoo ko.
Entraînement moom, entraînement mooy liggéey ak sëñ Saliou moo may dara. Dama lekk cere ba suur, mbëtt laa jàpp mbëtt. Tout pere ngi nii, sama dex baa ngi nee fa laa jàpp mbëtt fees ba mu mool, lakk mu ñor, teg ko si kaw cere bi, jënd meew 300 xëpp ko si kawam, dóor ba suur, lekk ba suur laa la wax de.
Waaw.
Booy man damay liggéey, damay entraîné gi nga mën rek bu def la ba jël sama avance man ba doo ko defati instant bi damaa mer.
Mais boo dee lekk mbëtt wala ngay lekk bar ah di naan meew 300 aussi tamit te doo tëdd heure aussi tamit, daanaka moog zéro ñoo yem.
Non, damay nelaw de.
Non, xam nga nelaw ak tëdd heure bokkul. Te damaa dégg ci ay fan ci ginnaaw ma dégg sax nga ne Ousse Kara dafa pare pour li ASECNA musul am muy roi des arènes mu andi ko, te roi des arènes yaakaar naa du question que ay xale yi ñoo la koy may.
Du ay waxi kat tamit.
Du ay waxi kese moo la koy may.
Nice.
Du ay lekk ay mbëtt ki bar moo la koy may.
Leer.
Li la koy may mooy liggéey ak teel a tëdd.
Dëgg la.
Ak am staff bu baax. Ñett yëpp boo ko perte aussi tamit, boo ne da ngay indi ASECNA roi des arènes tamit, da ngay nax ñi nga àndal.
Non, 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 man booy lay àndal ba jël roi des arènes. Booy yi booy lay àndal ba jël roi des arènes, te bu neexee Yàlla maa la ko wax, maa la ko wax, loolu day am. Bu neexee Yàlla loolu lay am, bu neexee Yàlla yonent bi. Xam nga si yaa ma dégg, gis nga maam daal len laa lay wax, ñun ay mbër lañ, xam nga ay mbër lañ ñun, ndax dañoo judd fekk suñuy mag di bëre, ndaw ñu màgg di bëre. Kon tamit Soo suñu bëre ba toll fii ñii Yàlla def ñuy bëre arène. Ñaa yóbbu ay mbër ñu ñuy bëre arène di daan, ñuy kontaan di ñëw. Ñu dem ba Yàlla def ñu màgg di bëre arène di daan. Xam nga la dañuy ñaar ñu dem. Nit soxor baaxul, nit kenn ko soxoree. Wax laa lay wax de.
Ak mën a dégg.
Soxor baaxul. Xale boo ko yéene, yéene ko lu baax. Na après day màgg.
Xam nga defal ndànk foofu bu ñu fi taxawee. Xam nga Ousse, bul jàpp ne ay xale ngay wax la aussi tamit. Parce que nit bu yëngu ci communication ngay communiquer di ko si junj, dafa mel da nga koy bëgg a fowe. Wax bi da nga koy wax mu leer, nga ne du fekkee dafa am ku lay fowe, nga ne diw dama koo lebal lu baax mu fay ma lu bon, ñu xam wax ji fu mu féete. Mais du question da ngay jël wax ji rek di sànni di taf ci miir yi aussi tamit. Dafa mel da ngaa lekk ba jour rek ñëw di wax.
Non, loolu taxul, loolu jarul ma koy wax. Kenn yéene lu bon aseg naa man dama leen di wax rek, xam nga.
Parce que man nag soo fi gisee sa grand frère ba fi gis sa open press bi passé, ñëpp ñëw nañ taxaw.
Dëgg la.
Waa kër bi ñëpp ku ci nekk ñëw na takk ngemb ànd ak yow commencement ba fee. Man naa laa limal ku ci mel ni Rambo mu nga fa woon, Cubalo ma nga fa woon, ñoom Bac Seras, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi fa woon, ñoom Daouda Ba, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Kon lan moo waral loolu wax ji?
Non, du si ñoom ñëpp. Du si ñoom ñëpp.
Mennam Jordan de laa fa gisul.
Góor jigéen la. Góor jigéen la. Amul lu ma ragal.
Too jiw. Gis nga àdduna. Kon ndax damay wax rek, kon nu ma waxoon sànq laa lay waxaat, xale boo koy lebal, lebal ko lu baax ndax day màgg. Ñun dañuy màgg, ñun dañuy màgg, ñun dañuy màgg. Ay xale la, ñun dañuy màgg. Te xoolal lu nekk, lu xoolal lu war a jëli fële. Nga koy dem na ko ceex, nga koy dem na ko ceex, xëcc ko mu ñëw par force mu koy jëli ji. Ndax man xoolal am naa doole, mun naa bëre, soxor naa. Parce que Serigne Bamba du ma dellu ginnaaw. Te nag moo xoolal leen laa ma ji ñëw nii, waaye bàyyi ba laa ma ji ñëw waay.
Non, dafa ndànk. Lan mooy sa problème ak Jordan?
Kan la?
Jordan, lan mooy seen problème?
Ay, déglu leen, déglu leen. Lan la wax?
Lan mooy sa problème ak Jordan ba Ousse Kara di def open press am, ñëpp teew te gis ñu ko fa mu teew fa jouru làmb ji, préparation ñu fa woon, mais gis ñu mu teg fa tànkam. Lan moo waral lool? Wala dafa occupé woon wala lan la?
Jordan man la Jordan Pikine.
Jordan bi dëkk sa ginnaaw koñ tout près bu xaaba.
Fii kon fii daa am Jordan tu dëkk bi fii.
Dañ ne nga dañ ne nga bàyyi sa dof dof léegi bu xaa bi nga xam fu ñu la masaana gis gis la ci wetam.
Non, man boo
Bu xaa bu masaana am lamb fu ñu la mas a gis gis la ci wetam. Open press am yaa daan tijji fecc, yaa daan tëj fecc mi. Boo toogee ne xamoo bu xaaba aussi tamit da nga yeb ñi lay seetaan.
Ah, bu xaaba nga wax. Non, ko foofu du mu fi sori. Du sori foofu de. Waaw, sama grand la, sama grand la. Maa ngi ko ñaanal jàmm. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaw. Na ko Yàlla defal jàmm lu mu bëgg si avenir am, yal na ko Yàlla defal.
Ousse Kara mi ngi ci ñaata combat?
Six combats.
Ñaata victoire?
Cinq victoires, benn défaite. Maa ngi doog a daanu.
C'est sûr que ne yaa ngi ci six combats, benn défaite.
Benn défaite la am, waaw.
Cinq combats yi kan ak kan nga daan?
Waaw, mun naa limal ñaar ñi de.
Non, soxlaaw ñu ñaar ñi. Cinq nga wax, cinq victoire nga soxla, kon cinq victoire lay soxla.
Xam nga boo fa nekkee di lim ay maa daan kii, maa daan kii, xam nga la.
Cinq.
Day xaw a kii quoi, xam nga.
Ay nit ñoo lay seetaan.
Wóor na Serigne.
Te ñi lay seetaan respecté leen, du question ni nga respecté ñii toog nii.
Waaw.
Ba bu ñu waxee nga dem leen respecté. Man noonu laa respecté ñiy siifur Penc mi TV.
Dëgg la.
Kon li nga may wax nay leer.
Dëgg la, fàtte naa leen sax ñu ma daan, fàtte naa leen. Instant xam nga moo nekk sama kanam ñu may daanaat. Waaw, ñu ma jot a daan fàtte naa leen. Bàyyi naa sama ginnaaw.
Xam nga tey nag bu ñu nee bu kon yéen ASECNA yéen laa wax, yéen mafia bi boobu yéen a ko moom. Kon bu ngeen nee Ousse Kara ngeen yaakaar mu indi leen roi des arènes ci comportement bi da leen ndax mu leen indi sax kon dara, parce que koo xam moom xam nee na moom ki mu daan fàtt na ko, xamul ku mu daan. Te nga gis mbër yu mag ku ci nekk day dem tëgg sabar jàpp cur maa daan diw, maa daan diw, moom mu ne xamul ku mu daan. Kon yéen yoru leen mbër.
Ah, ñoom dañuy wax Ah.
xelam yor dem.
Waaye loolu demee nag amoo jot boobu, barki Yàlla, ñoom ñu naan ay maa daan diw, maa daan diw, maa daan diw, loolu amul sens.
Kan ak kan la daan?
Moo daan Safara.
Ak kan?
Ak bu waajooju noonu bu mujjee daan.
Yow waa ji amul tur.
Mel ni njàpp. Tur bi fàtt naa ko sax. Bébé Lak, Bébé Lak.
Ak kan? Deux nga fi lim ko.
Ak Jibi Jeey.
Trois.
Ak Amadou.
Jibi Jeey ban?
Jibi Jeey bu Parcelle.
Muy quatre.
Waaw. Ak kii nii Ibou Sakho bu Grand Dakar.
Xam nga ñi ma limal nii, ay Ibou Sakho, ay Jibi Dieye.
Moo tax instant mënuñu xool.
Man xaw ma ci kenn, man su ma jumul.
Booy fàtt nañ lépp.
Non, mënoo cee xam kenn moo tax. Wante dëgg la moom. Génnal foofu jaar
Man xam nga sa mafia bi tamit man da ngay nelaw quoi. Man ñi ma limal ñëpp fii lañ ne.
Non, bu loolu non. Ñooñu ñooy mbër.
Ay mbër lañ.
Bu Pikine xamoo.
Man xaw ma Jibi Dieye Pikine.
Amadou Parcelles.
Ous.
Waaw.
Ñooñu yaa leen daan wala daanoo leen?
Wala wax la leen benn benn benn. Rambo moo jot a daan kii Boy Casa. Ah, Boy Casa maa ko fekk koñam daan ko. Waaw, grand combat.
Mais mbapat ak arène nag bokkul.
Waaw, léegi Boy Casa su ma neexee man mën naa ko may sens instant yi toll nii. Man maa koy may sens.
Boy Yaa koy may Est-ce que Boy Casa?
Boy Casa. sens. Ma xoolal leen, est-ce que ma xoolal leen.
Ñu laa déglu.
Ah. Nu mu tudd sax kii waay. Nu mu tudd Duwaar Pël. Duwaar Pël. Ñaari combat la am. 16 combat. Benn defet la am. Te moom moo ngi topp sama ginnaaw di ma tëkku. Soxla wu ma ko. Na xool leneen.
Lan moo tax soxla moo am 16 combats, yow nga am 5 victoire, nga ne soxla woo kooku?
Waaw, xam nga gi nga nit. Man damaa diiñ, maa ngi nii.
Da ngaa diing.
Waaw.
Mais ñi ngay laaj ñoom tamit buñ diingee ndax nañ bëre ak yow?
Ñu may laaj.
Waaw, yow ñi ngay laaj yow la.
Man ñoo may laaj force maa ngi ñoom lamb la, lamb ju neex la. Lamb ma fi yàlla. Waa jàmm gën a waa aseg naa. Waaw, amul mayante dara.
Waaw.
May ñu jël.
Barki Serigne Bamba. Amul mayante dara. Booy moom maa nga dégg muy wax mu tudd sax ah booy bu daan fee fan yii passé te mu mbëkk waa ji. Baaw Jaxal. Baaw Jaxal. Sama koñ. Am na ñaar ñuy liggéey fii, nee nañ maag Baaw Jaxal combat la. Man du làmb. Du làmb de. Baabu Jaxal maa moom du làmb.
Fan nga teg nga ne Baba Jaxal yéen ñaaru làmb?
Man du ma bëggee de.
Baba Jaxal ni muy def stade bi, Ouskara mënu ko def stade bi.
Nu ko raw dama koy def.
Aseg naa lañ gëm, amul yooyu.
Nu ko raw dama koy def man.
Non, xam nga nag seetaan nañ, bu ñu waxante dëgg, xam nga nit booy ànd ak moom bul ko jay. Seetaan nañ combat Baba Jaxal mu feesal del stade bi. Ñu seetaan combat Ouskara, li Baba Jaxal andi buñ ko xaajee deux fois mu leen ko dab.
Déggoo ñu de, Baba Jaxal suñu waay la, wante Ouskara ñun Aseg naa lañ gëm.
Waaye yaa ma dégg, Baba Jaxal. Lamb la maa ngi moom, xale la may xale.
Waaw, lamb la de.
Yaa ma dégg, man du ma bëggee de. Genn bu jigéen fii lay mat fii. Barke Sëñ Saaliw.
Mais xam nga tey ci côté boobu noonu, pour ñu sànni fi benn conseil tuuti pour sa mafia bi. Gis nga mbër boo ko bëggee jàppale, dafa am ay méthodes yu ñu koy jàppalee. Ni ñu koy jàppalee mooy bu fekkee da ngaa bëgg mbër mi, bu fekkee dafa dëkk fii kese, nga bëgg suy bëri ñëpp génn, mafia bi ci bopp du mbër mi, mais ñii ànd ak mbër mi ñoom ñooy fexe mobiliser wu bokk ak ñëpp ndey doon ak ñëpp ak bàyyi. Loolu mooy paramètre su mbër mi bëre ñëpp ànd ñëw jàppale ko. Mais bu fekkee dañoo jël mafia bi kese féetale ko ñoom seen ruq bii nii kese, su làmb amee ruq bi kese ñooy dem. Loolu pour mafia bi kese, parce que bii ba kalandoo yaakaar naa lépp ci Asecna la bokk. Bu làmb amee fii la yem, pharmacie Thomas Sankara bi fa la yem, ñii ñëw fii la yem, bu lépp fii lay amee. Kon lan mooy seen diggante ak koy beneen parti fële ne lan mooy problème bi? Ba ñooñu boole seen bopp sax fii.
Fee jàmm rek, jàmm rek fële. Ñun fii ASECNA waxuma la fii rek, waxuma la benn bara kese de. Régal daw ak marché bu bees, ñëpp ñëpp ñëpp. Maa ngi ñoom jàmm lañ sekk. Waaw, maa ngi ñoom jàmm lañ sekk. Mbër fi am combat damay dem. Parce que Sëñ Bamba.
Xam nga aussi tamit mënuñu fee toog ba jóge fi te duñ la laaj sa xarit, parce que géej nañ laa gis nga tudd ko, géej nañ gis ngeen ànd. Man géej naa ko gis, xaw ma ndax mi ngi fi am déet. Muy mel ni X9 anam.
Ciao, moo ngi fi démb rek gis naa ko.
Yéen ñaar dañ leen daan seetaan géej, ngeen daan contact contact yu neex, mu mel ni loolu noonu tey gars yi namoon nañ ko te gëj nañ ko gis. Lan moo waral loolu amatul?
Waaw, sama combat bi rek maa moom kii nañ contact, ñëw na équipe bi ma contact combat bi rek. Waaw, combat bi daal ba bëgg dëgg dëgg daal, waaw, gars yëpp jàpp nañ si. Wax dëgg fa yàlla, contact naa, entraîné naa, indi naa doole. Xam nga fu ma waroon dem yëpp dem naa fa. Yàlla ko turee nii. Kon nañ sant yàlla rek bu baax. Xam nga yàlla maa ni beneen combat si kanam, ñu préparé ko, may ñu si ndam bu gën si ñun nag.
Ouskara daa
Booy ñaan da ngay ñaan lu gën si yow, ndam mu gën si ñun ñëpp. Waaw, ndax man bëgguma dem bëre daan dem suñu kër toog Dégg naan sa booy yaa ngi fii, sa booy def nañ lii, gaañ gaañu nañ, xam nga oto bi moo kepp kii wala lee, bëgguma loolu. Man maa bëgg man saa su may dem stade, lu may yóbbu stade, su may ñibbi si waat man daal loolu. Man loolu laa bëgg man, bu neexee Yàlla yonent bi. Te bu ma ñaan, dama ñaan ndam lu xam ne lu gën si man, gën si ñëpp, waaw.
Xam nga ñun am nga droit ñaan nag, waaye ñun amuñu droit wax amin.
Waaw.
Parce que ñun nekkaluñ fii, nekkaluñ la fi yow kese, dañ fay nekkal say morom.
Dëgg la.
Moo tax booy ñaan say ñaan dañuy toog di seetaan rek.
Dëgg la waay.
Mais Ousse marié la wala du marié?
Luy marié?
Ousse célibataire la.
Célibataire mooy lan?
Maanaam am nga jabar wala amoo jabar?
Jabar. Luy jabar?
Jabar mooy soxna.
Soxna.
Xale bu jigéen, xale bu jigéen.
Luy soxna?
Xale bu jigéen.
Mooy kooku di la wétali si néeg bi benn heure bi.
Ah, amaa sama rakk may wétali de pa ah paaw.
Ñibbi na.
Moom mooy wétali paaw.
Soxna dañuy bàyyi ba si kanam
Kon léegi Ousse am na gel?
Gel? Waaw yow déedéet.
Xam nga
Am naa daal taxaw si mbedd bi. Ça va, ça va bien. Ndam naa la, maa raw, jeex na.
Foofu nga yem.
Fa laa yem de.
Xam nga li ngay wax nag nay leer.
Loolu nekkul doxaan.
Xam nga laay bañ. Maam après nga ne yaa tas suma relation. Parce que ki ngay nobanteel bu fekkee da koo seetaan. Ah day xam ne nekkul ci dara rek, jàppul ci dara, ki mu nekkal bëggu ko ah. Kon wax bi moom nay leer.
Jàpp si dara kon, jàpp si dara.
Kon ñoo ko déggandoo.
Si làmb laa jàpp, làmb. Ceex nii. Man daal ne kon may wax rek. Romb naa la, romb nga ma, ndam naa la, maa raw. Du noonu la ñuy doxaanee wala du noonu? Non, damay laaj.
Man xaw ma de.
Xaw ma.
Kaay dugg nii doo.
Wala faa ngi ne. Waaw. Du noonu la ñuy doxaanee wala du noonu? Ah, man daal wax dëgg fa Yàlla moom. Bàyyi ma jël roi dem joo ko takk ñaari jabar.
Ousse, ban plan mooy plan?
Ban plan mooy sama plan?
Préféré.
Mu mboroxe de. Mboroxe mboroxe. Ba bëgg. Ah, bëgg mboroxe mboroxe de. Parce que sëñ Bamba.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, day bàyyi Ousse Kara mu tàggatoo def dernier texam, xam nga, jox mafia mi ci war a wax ñu wax ci, suñu paree ñu ñaan lante ba kii yow yaay tànn ñi nga bëgg a wax, parce que may nañ la deux personnes yoo xam ne dañ ci sànni ay texte. Waaw, may nañ la deux personnes yoo xam ne dañ la may ñu sànni ci ay quelques personnes ñu soog di continuer.
Sama fils ngi nii.
Moom mooy kan?
Papa Diola.
Dañ koy bàyyi mu nuyoo wax.
Salaamaaleykum, ñooy nuyu ñëpp ñu fi nekk, di leen sant bu baax, di leen wax ne ñun amuñu leen lu dul ASECNA. Ñun ASECNA fii lañ dëkk, ñun duñ dem fenn wala yaa naan fee lañ dëkk, fii lañ dëkk. Ñun fu ñu am ASECNA moo ñu ko gënal. Ñun booy benn mafia la, amul kii amul kee, ñun ñëpp benn leen. Ñun nii mu leen magee sax ñun ak ñoom ñooy nekk di foofandoo ñoom. Comme grand frère yi nekk si koñ bi, mbër yi dañaa war a jàppale booy. Ñun bu ñu neexoon duñ toog si booy, ñoo leen mag fop, ñoo leen mag, ñun suñuy rakk la ñuy àndal, wante ñun dañuy ñëw di toog ak ñoom. Booy bu ci am problème dañ ciy sonn fu ñu nekk, ndax ñun suñuy rakk leen, amul benn booy bu ñu siy dépassé, bu jeexee jeex na. Kon ñun bu ñu leen jàppale wuñ, ñan la ñuy jàppale?
Waxal de, waxal de.
ASECNA dafa war a doon benn. Ñun kenn ëpp ñu mafia fii. Ñun ni ñuy génnee ASECNA amul kenn ku koy génnee. Mbër yeneen yi bay yeneen mbër yi amul. ASECNA ñëpp ak la gëm làmb, wante ñun booy yi la ñu am, nañuy jàpp si booy ñu tamit di ñaanal sama xarit, sama waay, sama doomu nday mooy doo Yàlla tegal ko ci lu mu nekk, ndax suñu waay la, namu neen ko ASECNA tamit heure manqué nañu, def nañu lépp, ndax ñun tamit booy la, ñun dañ doon jàppale suñ ñuy dóor, suñ ñuy def yëpp da doon sonn si ñun. Moo tax ñun mënuñoo génn bàyyi ko, mënuñoo def lenn, mu ngi suñu ginnaaw, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla def ñu bàyyi ko mu ñibbisi. Di gërëm ASECNA ñëpp, di leen wax na bu kenn ragal, kii mooy suñu mbër, bu daanoo 10 combat bëgg neen ko, lu mu def bëgg neen ko, ci lu mu nekk bëgg neen ko, nañu booloo doon benn, bu ñu ragal kenn, ndam rek, ndam rek, waaw.
Acca kan nga so mayaat nañ la benn nit. Mayaat nañ la benn nit.
Mbët waxal. Kay waay ah.
Benn nit lañ la may.
Waxal.
Acca.
Ah, bëgg naa leen gaan, bëgg naa leen yéen ñëpp. Man li ma war a wax sax dafa bëri, mënu ma kaa wax. Xam nga fii ASECNA la, ñun ASECNA la, amul leneen. Mooy loolu noonu, xam nga. Waaw, di ñaanal nag ñu si biir, xam nga, borom bi dafa leen jàmm, ñu génn ñoom ñëpp, xam nga. Waaw, à part ça nag yeneen grand frère yi ma la su waaye nekk fii si koñ bi, xam nga, di def affaire yooyu noonu, mooy loolu. Ñun ay góor lañ, ASECNA lañ am, guddi guddi ASECNA, barki maam Seera Fall, lu mu jar dañ koy jënd. Jàmm si ñëpp, wasalaam.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, bala ñoo ko ne day bàyyi mbër mu def dañoo kàddoom tàggatoo aussi tamit, di wax ne incha Allah préparé leen ko. Yow la kan lay doon ak Penc Mi TV chaque samedi 21h incha Allah ngeen koy am en direct ci Penc Mi TV chaque samedi ak ki ñu daal. Kon samedi incha Allah mbër lay doon, ñu koy wax Ousse Kara. Mbër, sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu mujj mooy maanaam daal Waaw, nañ booloo ñu waa ASECNA yëpp. Di ñaanal sama doom nday, sama xarit doo Yàlla teg ko natt bi.
Amiin.
Waaw, ak sëñ Saliou Mbacke. Te léegi mu jeex te ñib si léegi.
Bu tëgg tas yow.
Mais dina dëgër, mafia bi dina dëgër. Ak sëñ Touba Mbacke, di sant na sama yaay bu baax, sama papa. Sant maire koñ bi, grand koñ bi, waaw, paa koñ bi, ñëpp ñu ci jàpp, di ñaanal bu baax. Waaw, sant Mas Café, grand Abdou, rak Pape Sabou, sant Pape Sabou bu baax, Père Faye, xam nga Aliou Yàpp, sant ñëpp, Malick Diallo, Ousmane sama grand frère, sonn si combat bi bu baax. Parce que sama grand frère xam nu mu def, damaa bëree ba pare daanu, ma ñibbi si muy jooy, ñu ko Ous looy jooy, mun leen mbër entraînement yu mu entraînement dafa métti trop. Barke sëñ Bamba, chaque 5 heures dafa doon ñëw il faut écurie ba dafa si entraînement ak contact. Mu mbër préparé combat bi dafa métti, entraînement dafa métti, contact daa métti. Loolu lañ jooy keroog, barke sëñ Bamba. Man mënu ma jooy ma dara lu entraînement ak préparé combat bi, nu nga ko préparé moo métti. Barke sëñ Tuubaa, man yii di ñëw si kanam mooy dàq. Penc mi TV sa kaw sa kanam sa kanam a kanam si lu baax tous kenn nu leen laal, ku leen laal laal ma, barki Serigne Bamba Mbacke.
Kon gars yi kontaan nañ ci yéen ñëpp. Ñu ngi woon fii ci ASECNA seet champion bu am doole.
Tous.
Kon gars yi, beneen numéro incha Allah, beneen samedi incha Allah ak ki ñuy dalal. Jaa ngeen jëf, ba tuba incha Allah.